الكافرين. صدق الله العظيم.
Dafa ñu jàmm, ma ñu tawfiq ak taysir, ma ñuy jàppandal ak sutura, kàttan ak man-man biñ yeggalee si ni jotaay bi, incha Allah. Di rafetlu bu baax nag teewaay bi, ànd ceeg mboolem Conseil supérieur du maître coranique département Nioro, ñu gën koo xam ci Majlisul A'la lil Muallim al Quran. Ginnaaw benn nuyoo si ni kilifa yi fi teew, ànd ak délégation yi nga xamante ne am nañ solo lool, ku si mel ni ma Moussa le préfet ak IEF ak centre de formation ak seen imaamu ratib ak imaamu akbar ak seen Serigne Baye As Dramé ak seen Baye Pa Ibrahim Dioum, mu nga xamante ni kilifa la ci daara ji, macha Allah, ak mbooleem ñi fi teew ñëpp. Ñu ngi leen di rafetlu bu baax seen teewaay, ànd ak mbokk mi di Diallo, teewal fii mbokku rajo Wack Ngouna, macha presse Wack Ngouna, macha Allah. Ñu ngi ciy am mbégte lool ak teewaay bi, ànd ak teewlu gi ñuy teewlu ak fépp fépp foo xamante ni gan jógee na fa ñëw fii rek. Alhamdulilah, ñi ngi gërëm di sant, di ñaan Yàlla yaa rabbi lii si yiw ak xéwal ak teraanga yéen nañ ko bokk màng ñi ñëpp màng ko ndor si biir jotaay bi si barke Alquran. Di wax ne liggéey la boo xam ne ñu ngi ko sant Yàlla, ndax Alquran jaamu Yàlla rek liñ si jublu. Képp ku si nekkul sax te bëgg Alquran rek, yaa ngi si jaamu Yàlla. Ba tax na liggéey bi ñu nekk ànd ceeg mbooleem Sénégal yi, 45 département Sénégal yëpp ñoo bokk liggéey bi fii si Sénégal, di dem di dikk, di bokk ñaare léeg-léeg ay ndaje yoo xam ne ñu ngi ko amal fële si national muy Dakar, di bokk jotaay, di sottante xalaat, di waxtaan si yan possibilité, yan yoon la ñuy jaar ngir gën a taxawu Alquran, taxawu daara, mu gën di mën a am ndimbal ak jàppandal fii ci askanu Sénégal, ak yan pexe la ñuy def ba mën a am tamit ay partenaires yoo xamante ni ñu ngi koy am si biti Sénégal. Yàlla def loolu, ñi am ay kàddu yu nga xam ne ñu ngi ko di faral di amal, di jokkoo suñ président Cheikh Ahmed Tidiane Talla, moom mu ko jiite nekk Dakar, mi Cheikh Ahmed Tidiane Talla, moom mu nekk Dakar jiite programme bi ci mboolem Conseil supérieur des maîtres coraniques du Sénégal, ñi ànd ak mboolem président boo xam ne nekk ci départemental fii. Yàlla def na maa fi nekkal président, maa fi nekkal département bu Nioro ci bureau kii bi département bi. Maa leen demal léegi-léegi bi réunion amee, réunion si amee Dakar, maa fay dem teewal leen. Lépp liñ fa sottoon si ay xalaat yi dinaa ñëw yebbil leen. Ñu ànd ceeg man ci liggéey boo xam ne dara jarul leen ko lu dul Alquran. Si leen sooboon tey, bu doon dara lu dul àndoo ci Yàlla ak Alquran, mu doy leen, neex leen rek, ku si nekk da nga seet beneen yoon nga jaar ne si leen lu neex lu nga xam ne moo mën a doxal sa mbir si jàppalante si diine l'islam, ànd ak dund ci mbiru Alquran. Léegi moom kuréel bi dox nañ ci diir boo xam ne ci ay jéego yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lii doorut fee am, amoon na fi, amaan na fi. Maam de dañuy dolli sant rek ci li nga xam ne suñ mbokku partenaires yoo xam ñu ngi ko am fële ci réewu Turquie, ñu ngi koy wax Jamia Xayraat bu Turquie. Ñoom ñoo ñuy jox financement tiir yi nga xamante ni gannaaw ba nga xam ne suñ président Cheikh Ahmed Tidiane Talla dox na ci jéego yu am solo ngir yokku dooleeg Alquran fii si dimbale jàppandalu sëriñ daara yi, si yan pexe la ñuy war a mën a def ba am ay ndimbal yoo xam ne dinañ ko am si biir réew ak si bitim réew, ci yëngatum bu fasantikoo ak président Macky Sall, si seen jokkoo ak dimbalante ak sottante xalaat si taxawaayu daara yi. Tax na lii dem na ba yegg foofu. Président bi Turquie def si lu am solo. Lii téere yi nga xam ne mi ngi jógee Turquie nekk na 67 000, 67 000 kaamil, 60,000, 97 000 kaamil, 80, 100,000 kaamil yi manqué 3 junne. Loolu la woon ci kaamil. Benn ñëwee si Sénégal nag, bañ ko indi fii, indee nañ ko si ñaari Avion yoo ñetti avion ñoo ko indi Sénégal. Ñëw na, wàcc na fa mu war a wàcc, laaj na lam laaj ci wàllu dédouanement. Yàlla def na tamit la nga xamante nii mbaax alquran rek la am. Alquran moom toujours mooy xaasal boppam ci teraangaam rek. Def nañ ba lépp loo xamante ne waroon nañ ko ci def rek, mujj na yomb lool ci ay xewal. Ba président jotoon naa jël la am solo moom def ko ci kuréel bi ngir ñu dimbali ko pour génnee kaamil yi foofu ci port. Yàlla def na daal ba dimbal amee, xameel am, ñi gisante foofu suñ président ak ñeneen ñoo xam ne yàgg nañoo jëflante. Yàlla def mu yombal mbir mi lool ba fu mu waroon a yegg ci ay financement ci fay yeggut fa, ndax laa yoon neen 17 millions yoo xamante ni moo ko war dédouaner mu génn port. Ndax ñoom dañ ne téere sax duñ ko dédouanement, waaye du mu toll moo foor lool ba tax na dafa laaj dédouanement boobu. Yàlla def na jàppandal boo xamante ni daal, alhamdulilah, yegg si na suñu loxo ba nga xamante ni lépp lu doon fere jotuñ ko si def. Si biir loolu bañ koy indee teewaayu autorité yi fee ci Dakar, bokk na si monsieur le ministre, ministre bi teew na, ak inspecteur teew na, ak mbooleem délégué yi nga xamante ni yëguloon nañ leen ko, ñoom it teew neen fa ci rafetlu teewaayu mbooleem département yi fa teew. Ñi jël di jël téere quraan yi nga xam ne lu tedd la, teg suñu loxo ci département bu nekk, lii cëram jox nañ ko ko. Ñun waa département Nioro, lu doon suñ cër jox nañ ñu ko, andi nañ ko, teg nañ ko ci loxo ñu ngi ko war a teg. Bés ni tey ji, incha Allah, bëgg neen ku ci nekk la nga xamante ni mooy cëram mu jot ci tey, barkeloo ko ci téere yi nga xamante ni mu ngi jógee si réew Turquie. Di ñaan Yàlla yaa rabbi, incha Allah, lépp loo xamante ni war nañ ko ci gën a mën a yaatal, ñi ngi xaar seen kilifa, seen sëriñ Baye As Dramé ak kii nga xamante mooy sama secrétaire di Mahamad Lamine Seck, gën a andi ay xaraar, ay yaatal si jotaay bés bi, ba ku ci dem ku nekk rek nga demee ci lu leer naññi, ba nga xamante ni nit ñi ànd wuñ àndaay boo xamante ni dañuy am ay yeneen teq-teq yi ne ci biir wala ay mbamusal. Lii dañ ko def ngir bennoo, ngir dimbalante, ngir yërmante, soppante, ba Yàlla tamit xool ñu bët yërmande boo nga xamante ni jaam bu nga ko xool rek texe nga. Ñu ngi ñaan Yàlla yaa rabbi, yal na Yàlla xoolante ñun bët boobu yaa rabbi, ci barke alxuraan bi ak barke bés bi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi wax sëriñ bi, ñi ngi ndokkeel ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Liggéey bi dana gën a leer ci kanam, incha Allah taala.
Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzili: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu gafurun shakur. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa imaamil muttaqin wa qaa'idil xurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sayyidina Muhammad al-mab'uus rahmatan lil alamin wa uhiya ilayhi haazal qur'an liyuballigh ar-risalata wa nizara wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, te it di leen dokkel, di sant Yàlla subhanahu wa taala ci njëlbeen ak ci mujj ak ci digg bi, di ñaan Yàlla liggéey bi ñu nekk nii, yal na fekk mu gërëm ko. Liggéey bi yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla gërëm. Ma ne ñu ngi nuyu mbokk yi, dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi. Ñu ngi nuyu itam ahlul majlis ñëpp fardan fardan. Ñu njëkkee nag nuyoo bi ci nga xam ne mooy suñu kilifa, moo jiite majlis bi fii ci Nioro, muy Asayid Ibrahima Lo. Di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko doyloo itam ci jiitu gi nga xam ne moom la ñu jiitu, ndax xale la te Yàlla bu ko làmmiñ jiitu, waaye am na yitte bu baax. Lii nga xam ne moom lañ ko dégg, mu ngi koy doxal na mu war a doxee. Lépp leer na, lépp tegu na ci yoon, taatu na ci sonn.
Kon nag ñu ngi lay jagale na yow président, di ñaan Yàlla may la wér. Ñuy nuyu itam ñi nga xam ne ñoo sës ci moom, secrétaire am ak comité d'organisation bi, sonn nañ lool dem ci guddi ba léegi ñu ngi ci. Ñu leen nuyu di leen sant bu baax. Di nuyu itam suñu kilifa, inspecteur Ousmane Dione. Nuyuwuma ko ci cadre teew gi mu teew fii nga teewal fi préfet ak inspection. Dama ko nuyu ngir ne bokkoon nañu liggéey ci inspection, mu nekk fa sama kilifa, man ma nekk conseil pédagogique chargé Ma nekk fa conseiller pédagogique en langue arabe chargé des daara. Ñaari mission laa yoroon inspection. Conseiller laa fa woon, waaye maa ngi fa nekkoon itam ki yore affaire daara yi foofu noonu, maa doon le point focal des daara. Kon maa ngi koy nuyu ci cadre boobu. Inspecteur, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi la wàcce sa wàccuwaay, ñu ngi lay tatagal. Di jaarale ci yow suñ nuyoo mu jëm ci al mufattish Insa Ba, moom liggéey nañu lu yàgg. Di jaarale ci yow nuyoo bi nga jëmaleen ñu ko ci IEF ci boppam, muy Mohamed Sow. Ñu ngi nuyu waa inspection yëpp. Boo gisee nag ma insisté ci mooy foofu suma kër la, ndax bara boo fa defee 11 at nekk fa di gérer ay dossier, ña fa nekk ñëpp say wëllëre lañ, am na loo fa xam. Moo tax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen wàcce itam seen wàccuwaay. Su ko defee, lii nga xam ne moo ñu fi dajale bis ni ki tey, yaakaar naa ne dara dajalewut ay jullit, dara dajalewut ay nit lu ci lu mel ni lii. Waaw, lépp loo xam ne ay ñu ca daje wala ñu ca dajaloo, mënul nekk lu mel ni lii mukk, waxuma sax mu gën ko, ndax dañ fay daje ngir Alquranul Karim, te Alquranul Karim moo gën ci wax yi. Ñu daje ci néegu Yàlla bi, te néegu Yàlla bi moo gën ci néeg yi. Ñi fa daje di ñoo xam ne ñii ni dañu jàngal kitaabullah, dañ koy jàng te di ko jàngale. Loolu tamit ñooñu ñooy gën ci nit ñi, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: xayrukum man ta'allama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Kon defe naa ne fii tey ak ngëneel yu bari moo fi daje. Dëgg la, jox nañ ma kàddu gi pour ma am ay kàddu yoo xam ne yii nii moom la ciy wax, ma kontaan ci bu baax a baax a baax. Waaye nag su fi Thierno Amidou Sy nekkoon, kàddu yooyu ay kàddu la war a doon, ndax mooy suñu mag ci lii, mooy suñu mag yi tamit ci inspection, moom laa fa nekkatoon. Waaye jox gi mu ñu ko joxee tamit, gërëm naa ko bu baax, sant leen bu baax. Waaye li may wax rek mooy ne gannaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu rek, nuyoo bi gën ci nuyoo yi, damay asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ko defee fii lépp lu ci wax rek dafa war a nekk lu jublu ci Alquran, ndax li kulli maqaamin maqaal, place bu ne rek dafa am lu ñu fa war a wax ak luñ fa ak nuñ ko war a waxee. Kon li ñuy wax fii nii du jëm sax man ci organisation bi ak yu mel noonu, ndax président li mu ci wax doy na sëkk, li ci secrétaire wax moom itamit doy na sëkk, leeral nañ. Waaye man dama bëgg Alquran, xër ci Alquran rek, moo tax li may wax maa ngi ko jubali ci Alquran ak ñooñ Alquran. Suma Borom subhanahu wa taala bi ñu bëggee assurer suñu ngëm ci Alquran, di bëgg ñu wan ne lu am ci àdduna bi rek, Alquran moo la gën a dëggu, moo la gën a sax. Daf ñu ne buñ yokkat, su méttee buñ daw, buñ yox yoxee, ndax moo nekk ci suñu wet. Inna nahnu nazzalna alayka alquran li tashqa, loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Taaha ma anzalna, taaha, astaghfirullah, taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa. Waaw, alquran joxuñu la ko pour nga am ay stress wala nga am ay njàqare wala nga am tiis ay wala ay jafe-jafe. Illa tazkiratan liman yaxsha la tanzilan mimman xalaqal arda wa samawati al-ula. Kon loolu war nañu mën a dalal, ndax comme wàcceewu ko pour mu ñu stressé wala mu indil ay métti métti, ay jafe-jafe. Kon xam nañu kon li ñuy indil mooy yërmande ak ay xewal yu dul jeex. Te bu gën koo dëgëral ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafisun. Alquran mii man maa ko wàccee, te na leen wóor ne maa koy wattande ko ba bufta di wal virgule kenn du ko ci mën a dindi. Ñun nag ñu xam ne kon mbir mu garanté noonu, mbir mu dëggoo noonu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Yal na ci Yàlla dimbale. Bu ñu demee dañ gis benn woykat bu baax muy wax ne afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu tilawatul qur'ani inda nnaasi kasa rawaw aimmatul qiyaasi. Mu ne fii li fi jàngale téere yi bëree bëri, bibliothèque yi fees del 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 dell, foo dem fekk fa ay téere. Nee na la ca gën lañ cay wax mooy alquranul karim. Ku nekk nag te xëy ci li gën ci lu ñuy wax, di gont ci li gën ci li ñuy wax, sa xel war na dal. Kon Yàlla dalal na suñu xel, shaahir boobu tamit dalal na suñu xel. Waaw, kon alxuraan mu ngi noonu. Ñu feddali wax jooju ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm noonu, xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Waaw, gàtt na waaye lamb na lépp. Mu ne ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne jàng na alxuraan te di ko jàngale. Ñun nag ci loolu lañ nekk. Kon am nañ droit revendiquer ne ñun ñoo gën ci nit ñi. Yàlla na fekk Yàlla dëggal ko ci ñun. Waaye dafa am benn hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax di ñu defal benn synthèse ci alquran. Mu ne kitaabullahi fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum. Waaw, mu ne seen téere Yàlla bi ma dénk leen, xibaar yi ñu wéyoon ñëpp doxeñ naa ko ci. Te yaakaar naa koy jàng alquran te xam ko, histoire yi wéyoon yëpp da nga ko gis, da nga ci mën a jàngatee, man ci royee, man ci waaroo. Mu ne waaye itam wa hukmu ma wa xabaru ma ba'dakum nag, waaw, xibaaru ñi nga xam ne ñoo fiy nekk seen gannaaw bu ngeen demee, ndax Yàlla waxal nañu li nga xam ne mooy nekk ci suñ kanam ba ca àllaaxira, ba ca biir ajana wala ca safara, lépp waxal nañu ko ci alquran. Kon daanaka alquran dafa tënk àdduna min bidayatiha ila nihayatiha. Mu dugal ñu ci yowmal xiyaamati ak ca aljannatu wa naar, waxal ñu la fa nekk ci ay xéwal ak la fa nekk ci ay jafe-jafe. Loolu nag ana ban téere moo làmbu yooyu? Amul. Waaye amul foofu nag mu ne huwa al faslu laysa bil hasl. Waaw, alquran ku bëgg lu leer, ku bëgg jëriñoo, nee na dama sukkandiku ci alquran. Alquran du caaxaan, laysa bil hasl, du caaxaan de. Dañ ko jàng ngir jaamoo ko Yàlla, dañ ko jàng ngir xam-xam bi ci nekk, waaye dañ ko jàng tamit ngir li nga xam ne moom làmboo ci mbiru diina ak ci mbiru àdduna. Kon mooy al faslu laysa bil hasl, mooy dëgg gu wér. Mu ne nag kon comme alquran loolu la, ma leen wax ne huwa lasi man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah. Waaw, nee na alquran jooju képp koo xam ne kii nii da nga dajeek ab kàccoor mu bëgg a dal ci sa kaw, nga sukkandiku ci alquran, nee na da nga mucc. Waaw, mucc rek ngay def. Ku xool alquran di ko jàng, di ko jëfandikoo, doxale ko su diggante ak noonu, da nga mucc. Waxuma yonent bi mooy wax. Mu ne it wa man ibtaxa alhuda bi xayri adallahu llah. Ku dem ci leneen dafa wuti gindeeku wala dafa wuti njub te du alquran bii, neen Yàlla dafay sànk. Inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam. Ku bëgg njub ñëwal ci alquran. Ba ñëw ci alquran déglu ko, dana la wax fooy xaw ba gindeeku. Yaakaar naa ne huda Yàlla waxoon ko lu bari bari ci alquran. Kon Alquran, ku bëgg lu jub, ku bëgg lu jub, ku bëgg lu baax, boo sukkandikoo ci alquran laaj ko, dana la woon yoon waxal ni boo ci xawee danga gindee ko. Waaye mu ne xamul foofu ndax mooy buumu Yàlla gu dëgër gi. Waaw, alxurwatul wusqa, buumu Yàlla gu dëgër gi nga xam ne gi du xanj, du dog, du dëng, mooy alquran. Ku ci jàpp ngoyu ci doo daanu mukk. Kon nag ñun ñi nga xam ne mooy suñu liggéey, buñ xem ci jàng gi rek, waaye nañ ci mooy gi mooy lan? Mooy ñu di ko jëfandikoo, di jëf ndigal yi, di bàyyi itam tere yi. Mu ne alquran moom foofu mooy azikru alxakim. Waaw, teraanga ju mag ji dëgg dëgg dëgg, nee na mooy alquran. Alquran mooy jàngat lu xereñ li. Waaw, alquran mooy jàngat lu xereñ li, mooy azikrul hakim. Boo ci duggee, lu mu la wax rek xikma la. Waaw, lu mu la wax rek xikma la. Te moo tax Yàlla wax ko ne man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Waaye ku ko soob la koy jox. Yàlla nañ bokk ci ñu ko soob mu jox ñu ko. Alquran xikma la. Nee na alquran mooy assiraatul mustaqim, yoon wi nga xam ne dëngut, dogut, wóor a diwut, ku ko topp boo xàggut yow la neex. Alquran mooy yoon woowu, mooy yoon wi nga xam ne bii ni ku ko topp doo réer mukk, dëngut, dogal, wóor a diwut, dara doo dogale. Kon nañ ci jàpp bu dëgër dëgër dëgër. Te siraatul mustaqim lu yéeme la, ndax buñ demee lu waxu fii sax, ndax waxu xam-xam la, dëggal sax waxu xam-xam lañ fiy wax, waaye baatu siraat mu amul jamoo ci arab. Waaw, wax naa ko ci ay place, ku ko gis rek nga wan ma ko. Sabil moo am yoon nga ne subul, tariix moo am yoon nga ne trox wala tarayiq, waaye ku gis jamoo siraat rek ci arab, langue arab ba mu jeex, na ma ko wan. Loolu moo lay xamal ne Yàlla mooy xakim dëgg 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 dëgg. Moo tax mu ne nañ ñaan ihdina siraatal mustaqim. Waxoon ihdina sabilal mustaqim de, parce que sabil da nga ko topp ba ci kanam moom ay ñal la. Waaw, doo tax xam ba yow waa moom suba la fa tafarraqa bikum an sabili. Siraat amul ñal, amul ñal, dafay dem rek. Kon nee na alquran mooy siraatul mustaqim. Waaw, fu mu xaw rek foofu la, foofu la, fu mu xaw rek foofu la. Kon nit jàpp bu baax. Mu ne alquran bànneex du ko jengal, du topp bànneexu kenn. Nekk ak buur di wax lu ko neex, di wax lu ko neex, di ko wét ci alquran, nee na alquran du def loolu. Malheureusement nag mun ñu dal fi mu ne nii, ndax xam na ci animateurs yi laay tuddee, mooy sëriñ si wax ci rajo yi, ni ñu lay jaawale animateur ak rajulu diin. Ñooñu ay animateur lañ, duñu ay nitu diina. Moo tax dañuy jël toujours alquran muy fekk si diina. Alquran nag kenn mën koo jël muy fekk si diina. Da nga jël diina, jéem koo seet noo koy appliqué ci alquran. Waaye nag jël alquran nag bëgg neex, bëgg lu neex nit, ba nga jël ko dëppale ko ak bëgg-bëggu nit kooka, loolu Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran nanguwul loolu. Malheureusement nag léegi ñuy waare ci rajo yi, li ci gën a bëri muy interview wala bële, li ñuy def mooy jël alquran ñoddi ko ba mu fekk sa bëgg-bëggu nit ñi, te loolu jaadu. Kon alquran nee na bànneexu nit du ko tax a jeng, bëgg-bëggu nit du ko tax a jeng, darajaay nit ak dooleem du ko tax a jeng. Dëgg rek lay wax, dëgg rek lay doxal. Ñu xam ne nag loolu la ñuy jàngale de. Nee na alquran noo ko gën a jàngee mu gën a neex ci yow. Waaw, te ñu jàng alquran dëgg te di ko jàngee xol, xam nañ loolu, kenn du ko yokkat. Jàng naa tey rek ci suba, ngoon si du ma jàng, bu ngoonee mu gën laa neexati rek. Ma ne jàngoon naa démb ba tey, ah ba tey daal da ngay dem ba ci kanam mu gën laa neexati rek, nga dem di jàng rek. Alxuraan kenn du ko yokkat. Beneen tey boo fi jël di ko téye ko nag di liir, boo ci bëggee yàgg nga commencé nelaw wala mu soxla. Kon alxuraan moom mel noonu. Laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi husni wal qiyami. Waaw, fa ma tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu alal iksaari bi saami. Kon alquran mu ngi noonu, ñu xam ne li ñu yor moo gën lu keneen yor.
Buñ ko sàgganee mukk. Li ñu yor mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala, mooy leetaram bi nga xam ne bii nii dafa bëgg ñu hubbi ko, décortiquer ko, xam li ci nekk, la ci ndigal ñu jëfe ci luñ man, la ci tere ñu bàyyi yëpp, wala li ci ndigal ñu def ko, li ci tere ñu bàyyi luñ ca man. Su ko defee ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax nii mooy dëgg. Waaw, képp koo nga xam ne yaa ngi jëfandikoo Alquran, moo xam ci nii la wala ci naa la, sa jëf joojulee Yàlla dana la ko fay, ndax inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amala. Yàlla ku ko jëfal rek mu fay la. Yàlla du jëfloo kum narta fay. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk fii di jàngal doomi jàmbur yi Alquran, ngeen xam ne li ngeen nekk mooy dëgg, te ñu dogu ci. Buñ ci dogoo rek, Yàlla dimbali ñu ci, Yàlla fekk si ñu ci. Te gis nga Yonent wax na ci hadiis ne li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam. Waaw, fexe fexe ba benn nit rek gindee ko ci yow, xam am masala mu xam ci diina, wala benn aaya boo xam ne bi mokkal na ko ci Alquran, nee na moo gën li ci àdduna yëpp ñu dajale woon ko jox la ko. Kon na ngeen xam ne seen pay du fii, seen pay yawmal qiyaamati la, ndax Yàlla dafa sofantal àdduna ba di ko fayee ñim sofantal, waaye àllaaxira mu bëgg ko ba nga xam ne foofa lay fayee ñi mu bëgg. Ñi mu bëgg nag, jàngkat Alquran yii, jàngalkat Alquran yii ak ñi leen ci jàppale ci ngeen bokk. Kon nañu sant Yàlla bu baax, gërëm ko. Maa ngi bëgg guddal te kilifa yaa ngi toog. Dama bëggoon rek man mu wax ci cadre Alquran lum néew néew rek, su ko defee ñu yóbbaale ko. Maa ngi balu àq nag, guddal naa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam, di nuyu autorités yi nga xam ni ñooy kilifay gox bi, quartier bi, chef de quartier bi ak ñi nga xam ni ñoo ko fi teewal. Di nuyu tamit borom daara yi nga xam ni teew nañ fii, mu nekk bés boo xam ni seen bés la. Di nuyu tamit soxna yi nga xam ni ñoo nekk ci wetu daara ji di ci yëngatu, di ci jàpp, di leen nuyu lu bare bari. Di nuyu ñi nga xam ni ñooy majlis al ala li muallimil Quran, jël nuyoo bi teg ko ci ki nga xam ne mooy président bi, Seydou Lo. Kon ci turu monsieur le préfet, ki nga xam ne moo jiite département bi, waaye tamit ci turu l'IEF, inspecteur de l'éducation et de la formation bi nga xam ni moom la ñu dénk njàng mi fii ci goxu Nioro, waaye ci turu bureau d'enseignement arabe et daara bi nga xam ni man ci laa bokk ci bureau boobu ak inspecteur Issa Ba, waaye tamit ci sama tur en tant que Ousmane, nga xam ni jotaay bi bu ñu fi toogee toogal fi préfet, damay ragal tuyaab bi ñu transféré ko ni ko préfet moo ko moom. Waaw, donc moom dina ci am wàllam, wante su ma fi toogalee IEF tamit, bu ñu transféré loolu ni tuyaaba bi IEF moom ci compte IEF la jëm, parce que moom nga fi toogal. Wala ma toogal fi bureau enseignement arabe, ñu transféré tuyaaba yóbbu, man tamit damay toogaat toogal sama bopp en tant que Ousmane, pour que transfert bi tamit incha Allah ma man ci mën am sama wàll, ndaxte jotaayu Alquranul Karim la. Al imam Tafsir Ba ak naka noonu suñu imam Dramé fàttali nañ fi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën si yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Kon am nañ yaakaar ñi nga xam ni ñoo ŋànk alquran, nekk ci bàyyi seen yitte yëpp, nekk ci njàngale, di jàngal nit ñi, di leen jàngal doomu nit jullit ñi, am nañ yaakaar ngënaay boobu mi ngi ci ñoom, daal na ko Yàlla def. Kon jotaay bi, ku fi ñëw rek, même bu ñu la yónnee it, war ngaa mën a yow ñëw toogal sa bopp, ndax li ñuy séddale nga mën ci am. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon dañuy rafetlu bu baax a baax Li nga xam ni mooy li ñuy wax partenariat, mooy jàppalante, maanaam baat tubaab la, wante mooy jàppalante rek. Partenaire mooy ki nga xam ni gis na ni la li ngay yëngu saf na ko, ñor na ko, am na fu mu la si mën a jàppale, mu ñëw jàppale la si. Kooku mooy partenaire. Te loolu lu ama am solo la, ba tax na ñi nga xam ni ñu yëngu si daara yi, daara nekk na loo xam ni lu diis la, ndaxte li mu laaj bëri na ci wàllu toppatoo xale yi, ci seen wàllu wér-gu-yaram, ci seen wàllu aar leen, waaye ci seen am pour ñu am njàng mu ñor, njàng mu ñaw, bu am qualité. Loolu du liggéeyu kenn nit, du liggéey kenn nit. Suñ ko bëggee sëf kenn nit muy borom daara ji, dina nekk liggéey boo xam ni bu diis a diis la, te lañ cay séentu ci ay résultat, ci ay njëriñ, mën nañu am jafe-jafe pour mën ko am. Kon liggéey daara diis na diisaay boo xam ni laaj na ku nekk jàpp ci. Moo tax ñuy wax ñu uti li ñuy wax partenaire. Partenaire boobu nag, li ci ëpp solo mooy partenaire boo xam ni mi ngi sa wet. Moo tax soxna yi, man damay jàpp ni ñoom ñooy premier partenaire. Ndeyu daara yi ñoom ñooy, bu ñuy wax partenaire, ñoom ñoo si jiitu, ndaxte lu daara ji am ci wàllu jafe-jafe, ñoom ñoo ko war a njëkk, ñoo koy njëkk a yëg, te ñooy njëkk a jóg def seeni pexe ba dugal ci seeni man-man, seeni pexe. Moo tax loolu lu am am solo la. Taxawaayu baayu daara, taxawaayu ndeyu daara, dañ ko war a gën a jëmmal, gën a yaatal, ba nit ñëpp am yëg-yëg ni daara kenn war koo bàyyi rek borom daara ji kese. Képp kuy autorité ci gox bi ak niveau boo mën toll, war nañ la mën a yëgal xew-xewu daara, war nañ la mën a xamal ni daara ji am nga ci cër, te it war nga ci dugal sa loxo. Kon loolu lu am am solo la. Yemul sax ci biir gox bi, wante partenariat bi mën nañ ko yaatal ba mu gën a yaatu, comme ni ñu def nii, fexe ba am ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi sax, ñu nga jógee fële ba Turquie, ñëw dugal seen loxo ci daara yi ba ñu am lii ñu am suñu kanam. Loolu tamit war nañ ko mën a yaatal ba am ay partenaires yoo xam ni du ñu yem rek ci jox ñu alquranul karim, te loolu mooy li gën a rëy, ndaxte alquran bi ñu joxe ni mooy li gën a rëy, wante ñu am partenaires yoo xam ne dinañu mën a dimbali ci nekkinu daara ji mu gën a ñoŋ, li ñuy wax environnement daara mu gën a baax. Su fekkee ne am na ay matériels yoo soxla, wala daara ji mbaar mi war nañ ko gën a yaatal, war na gën a gën nañ ko gën a taxaw ba xale yi buñ ci nekkee du ñu am benn jafe-jafe pour li ñu leen sant ci mokkal alquran mu gën a yomb. Maanaam xeetu partenariat yooyu tamit dañ ko war a gën a yaatal. Kon loolu lu ama am solo la, loo xam ni ñu ngi ci woo ñëpp. Ci wàllu nguur gi nag, muy li ñuy wax gouvernement bi, te mu am ay autorités yu ko fi teewal, moo xam préfet la wala ñi nga xam ni service yi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu jàng ak jàngale, ñu jiital ci monsieur l'inspecteur Sow. Ci doxalinu gouvernement bi dafa am li ñuy wax gis-gis, orientation, benn gis-gis boo xam ni dañ koy doxee, te mooy ni képp koo xam ni doomu Sénégal nga ngay jàng, dañ lay war a xoolee ni yow doomu Sénégal nga, li ngay jàng dañ ci war a dugal, nguur gi daf ci war a dugal loxoom, mu bañ a am xeej ji ak seen kii lii lay jàng wala kee lee lay jàng. Moom la ñuy tuddee ci tubaab diversification de l'offre éducative. Maanaam xeeti njàng yi mën na bari, xeeti njàng yi mën na bari, te comme bari na, nguur gi moom du jël benn xeet rek ni bii rek la ñu war a jàng, mais daf ko yaatal ba képp koo xam ni li nga tànn ni lii moom laa bëgg a jàng, nguur gi jéem ci dugal loxoom, fekk ci la ci def ci lim ci war a def en tant que koo xam ni moo uuf ñëpp, koo xam ni moo uuf ñëpp. Kon politique boobu am na lu du ay waxi neen, mais am na lu koy jëmmal, am na lu koy jëmmal ci boo demee ministère Am na département boo xam ni ñu koy tudde inspection des daara, boo xam ni loolu rek moom mooy liggéeyam, mooy daara yi, lépp li jëm ci daara, yéen loolu mooy seen liggéey, na ngeen ko taxawu, na ngeen ko ñoŋol. Mu am politique bu ñuy wax tamit modernisation des daara, maanaam naka la ñuy fexee ba daara yi, baat boobu sax soo ko waxee ci tubaab day xaw a dañ, maanaam borom daara, borom sëriñ daara dañ koy xaw a ragal, mooy moderniser daara, maanaam dafa tubaabee. Wante ci tënk rek mooy nan la ñu fexee ba daara gën a baax. Su fekkee ne mën nañ koo firee ci wolof, mën na nekk loolu, nan lañ fexee ba daara gën a baax. Ndaxte xadis bi ñu jàng sànq, xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën si yéen mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si alquran di ko jàng, di ko jàngale. Waa gën boobu, est-ce que dañ ko war a yemale rek ci jàng bi? Est-ce que seen place warul gën? Est-ce que seeni nekkin gën boobu du ci dugg? Seen nekkin est-ce que warul gën? Ah, place bi ñu nekk, comme ñoom li ñu yor moom moo gën, li xel nangu mooy place bi ñu nekk tamit moo war a gën, seen nekkin moo war a gën, toppatoo bi ñu leen toppatoo moo war a gën, ndaxte dañoo yor li gën. Yaana bu ñu toppee doxalin boobu, xalaat boobu rek, nañ jàpp ni modernisation des daara nekkul lenn lu dul ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci daara, naka lañ leen mën a jàppale ba seen nekkit gën a baax, gën a baax. Loolu nekkin boobu mën na nekk ci place bi ñu nekk, place bi gën a baax, ndaxte nit moom nit la rek, xale xale la tamit. Kiy jàng ci place boo xam ne dafa xat, dafa fees xat, ngelaw bi mu war am doyul, tàngaay bi, condition yooyu nga xam ni nga ne léegi ci condition yi nag na nga fexe ba mokkal alquranul karim. Ak xale bi nga xam ni macha Allah place bi mu nekk yaatu na. Mën naa ci joxe misaal ci place su daara Pape Lay Dramé bi, mi ngi fi ci jotaay bi, yaakaar naa ñu ngi koy dal di ko nuyu moom tamit. Ci yaatuwaay ci xam ni xale bu toogee dina am ngelaw bu doy, dina am ker, dina am toogaay bu baax. Maanaam loolu rek la ñu bëgg mu gën a yaatu. Mais modernisation ci alquran, alquran xam nga ni kenn mën koo moderniser alquran, parce que ki indi alquran mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon xel xalaatul nga ni sa modernisation day jëm ci alquran gën a moderne, déedéet. Wante ñi nga xam ne ñoo ciy yëngatu, ñi nga xam ne ñoo ko war a mokkal, naka lañ leen di jàppalee ba conditions yi ñu nekk gën a baax, ba xëy na bu ñu waroon mokkal 10 aaya ci benn bés, condition bi dina yomb baax baax ba nga xam ne mën nañ mokkal sax 15 aaya, ndaxte condition bi ñu nekk dal na, yaatu na, féex na. Loolu rek mooy taxawaay bi. Beneen bi ci modernisation des daara mooy nguur gi def ci dugal loxoom ci ñi nga xam ni ñooy jàngale, jàngalekat yi, naka la ñu mën leen tàggate ba li ñuy def ñu gën ko mën. Ndax day jàngale métier la, jàngale métier la. Ni docteur nekkee métier, nga xam ne jàngalekat bu nekk bala ngay génn concours ngay def, jaar ci école formation, ñu génn ak sa diplôme, ñu ni kii profession, diplôme professionnel la am, kii mën na def métier jàngale. Nga xam ne dinañ ko jàngal li ci xale li mu laaj psychologie ci wàllu xale, xale lu mu laaj, naka lañ ko war toppatoo, naka la ñuy fexee ba li muy nekk mu bëgg ko. Maanaam jàng métier la. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, état bi mën na dugal loxoom ci jàppale leen ci formation ci ñi nga xam ni dañu nekk ci jàngal xale yi, pour que njàng mi gën a baax. Loolu lépp day jëm ci njàng mi gën a baax, gën a ñoŋ. Kon loolu lépp rek day tekki ni nguur gi en tant que koo xam ni moo uuf ñëpp, dugal loxoom bi mu dugal loxoom ci daara ji, su ko deful woon sax dañ ko war a laaj, su ko deful woon dañ ko war a laaj. Mooy loolu suñu àq la en tant que doomu réew mi. Su ko nguur gi defoon sax, ñun dañuy war taxaw laaj ko. Kon su koy def, dañ jàpp ne dafa def li ko war, da ko def li ko war, ndaxte ñëpp doomu réew mi la, ay citoyen lañu, ci réew mi lañ bokk, dañuy participer ci impôts yi, di participer ci gafaka nguur gi. Kon nguur gi su génnee ci gafaka woowu di dugalaat ci askan wi, ñun dañ ci war a am suñu wàllu en tant que ay citoyen. Maanaam loolu noonu la simple, daanaka loolu weesuwul loolu. Kon nañ ko xamee noonu, bu ñu jàpp ni ñun li nguur gi def si daara yi daf ñu koy may wala ay sarax, déedéet, dañ ko yelloo en tant que doomu Sénégal.
En tant que doomu société, dañ ko war a taxawee, dañ ko war a laaj, dañ ko war a def. Loolu tamit ñu xam ko, lu xam ni loolu lu am solo la. Ba tax na ci bépp projet boo xam ni mi ngi liggéey ak ministère de l'éducation, ci politique boobu nga xam ni nguur gi mi ngi koy def, am na lu ñuy wax volet daara. Am na lu ñuy wax volet daara. Bépp projet boo xam da nga ñëw rek pour jàppale ministère ci wàllu njàng ak njàngale bi rek, ministère dafa la ñu: ah, am naa fi njaboot goo xam ni daara lañu, yow ci sa jàppale boobu lan nga si man? Ñoom ñu xool ci biir projet bi lan mooy ci volet daara. Ci tënk rek, am na programme bu ñuy wax PACEP. Yaakaar naa sax borom daara yi, yaakaar naa léegi am na ñu si commencé miin baat boobu. Borom daara yi, ñi nga xam ni ñi ngi liggéey ci daara yi ak waa inspection, baat boobu léegi miin nañ ko. Programme la boo xam ni day taxaw ci njàng mi gën a ñoŋ, gën a am qualité, moo xam ci njàng mi nekk ci enseignement élémentaire wala ci niveau collège ba ci daara yi. Programme boobu am na volet daara. Mën nañu wax ni sax fi ñu nekk nii, daara bi ñu nekk nii, kenn la ci 15 daara yoo xam ni nguur gi mi ngi liggéey ak ñoom fii si département Nioro kese. 15 daara yoo xam ne bokk nañ ci projet boobu. Am na yeneen projet tamit yoo xam ni dañuy liggéey ci daara, ñoom tamit ñu ngi dugal seen loxo. Te bépp partenaire bu ñëw bëgg a liggéey ak ministère, dañ lay wax ni il faut nga bàyyi xel nga dugal benn volet daara ci say activité. Loolu day wane ni kon nguur gi am na gis-gis boo xam ni ak doxalin ak politique boo xam ni daara yi dañ cee bokk bokkin boo xam ni bu fës la. Xëy na li ñuy mujjee rek mooy dénk ñi nga xam ne ñooy liggéey ci daara yi ñu gën a organiser wu. Te yaakaar naa am nañu commencé, ndaxte li ñu am ni tey, organisation moom moo ñu ko may. Organisation moo tax ñu mën a am partenaire boo xam ni jëm jóge na ba Turquie. Mais ñu gën ko yaatal, xam ni sooy liggéey ak nguur, nguur dafa am doxalin, dafa am nu muy doxee. Dina laaj kayit, dina laaj ay kayit yu bari. Kayit yooyu yëpp, li ci ëpp rek pour sécuriser la li ngay doxal gën a ñoŋ, gën a baax. Xale yi nga xam ni ñoom nga yor, nga mën a sàmm seen sécurité, parce que loolu dafa bokk ci warugaru nguur gi. Xale yi njabootam lañu, lépp lu leen di aar daf ci war a veiller, daf ci war a taxaw. Ba tax na ubbi daara, soo koy ubbi, ñu fexe ba ñoŋal environnement bi ba xale yi si nekk du ñu am benn loraange ci seen wàllu wér-gu-yaram, ci seen wàllu aar leen ci lépp loo xam ni mën na gaañ xale bañ a agsi si ñoom, waaye si fekk ci loo xam ni dina tax njàng mi gën a ñoŋ. Moo tax li ñuy ñaan borom daara yi ñu xam ni liggéey bi ñuy liggéey ak nguur gi mën nañu am fu mu ñu féete, mën na am fu ñu jàppale, wante li koy gën a yombal mooy ñun ñu organiser wu. Bu fekkee am na kayit yu ñu war a am, ñu am ko, ndaxte nguur gi fekkee day liggéey ay daara, bu demee ba am projet bu ñëw, ñi nga xam ne ñoo am kayit ñoom lay njëkk a woo ba pare, ndaxte daara yi bari nañ bari waaye boo xam ni ci ma xëy na dina jafe ci benn projet nga dugal ñëpp ci biir Nioro. Waaye bu ñu demee ba ni soxla nañ 20 daara, su boobaa daara yi nga xam ne am nañu ay kayit, am nañu ay local yu baax yu tane yu mel noonu, ci lañuy ñoom lañ ñoo ëpp priorité, ñoom lañuy njëkk a jiital bala ñuy jiital beneen daara. Kon taxawaay boobu tamit ñu gën ko bàyyi xel ñun en tant que ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci daara. Kon ci tënk, ay kàddu la yoo xam ni rek kàddu am yëg-yëg ci xew-xew bi tey, ba tax ci turu préfet ak ci turu IEF ak ci sama tur, incha Allah, ñu teew pour wan leen ni lii ngeen di def, incha Allah, yëg nañ ko te ñu ñor nañu, te lépp loo xam ni taxawaay la buñ ci war a def, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Di delluwaat di nuyuwaat kilifa yi fi teew yëpp, di jaajëfal tamit ndeyu daara yi ak baayu daara yi, xam ni seen taxawaay na ngeen ko gën a yokk, bu leen ko xeeb, kenn ëppalewu leen taxawaay, ndaxte yéen a nekk ci wetu daara ji. Kon taxawaay boobu na gën a fës, na gën a dëgër, ndaxte ñu mën a am ci li ñu waxoon sànq: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën si yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Xëy na du ñëpp ñoo mën a toog di jàngale, wante nga dugal ci sa loxo, am na ci fu mu lay féete ci wàllu tuyaaba. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñu ngi delluwaat kàddu gi di ñaanal ñëpp di.